Mollah Morgun, yow gore woo te doo mës a gore. Man dama amoon yaakaar ci yow que ne nit nga bu ànd ak xel, waaye Mollah Morgun, fan laa njëkk xamee ne yow mii am na lu manqué ci yow, booy bi nga taxawee ne Ousmane Sonko moom moo géré ak Adji Sarr. Yaa ngi ak vidéo yi. Man fa laa pare ci yow te xam ne yow mii lu la neex ngay def. Tey yow yaa toog, yow Mollah Morgun, nga toog di saaga ki nga xamante ne mooy El Malick Ndiaye, di toog di saaga waa Pastef. Yow yaa gën a bon waa Pastef. Xam nga, man Yàlla def na ne ay patriote duma bëgg mukk jote ak ñoom, duma bëgg mukk wax leen lu ñaaw, mais yow doo patriote. Yow baadoo la bu sàngoo deru béy nga. Yow baadoo la nga. Yow Mollah Morgun, baadoo la nga. Yow tekki woo dara. Lu tax moo wax ne yow tekki woo dara mooy parce que yow dangaa ñëw taxaw nga ne danga xeex pour Sénégal mën a changer, nga retourné di dal ci kaw état bi. Kon yow baadoo la nga bu tekkiwul dara, ndax yow bu nekkoon danga doon xeex, waroo xeex pour état bi, danga war a xeex pour ce peuple sénégalais change, parce que loolu ñëpp ci yow lañ ko am, ci yow lañ ko doon, yow lañ ko gisee. Nga def lu baax ba pare yàqat lu baax loolu. Pourquoi? Lu tax yéen mun leen respecter doomu aadama yi? Parce que yow bëgg nga nekk quelqu'un, defuñu la ko rek nga commencé di xarab. Pourquoi xarab? Lan la? Pourquoi ngay saaga El Malick Ndiaye? Lu mu la def? El Malick Ndiaye daa taal sa kër? El Malick Ndiaye dalaa wax lu bon? Musulaa wax lu bon. El Malick Ndiaye musulaa wax lu ñaaw. Tey nga toog naan dangay saaga El Malick Ndiaye. Moo taxit waa kër naafeq yi, waa kër ñàkk jàmm, ñu ngi toog di publier sa wax ci yëpp, di reetaan, di xàqataay, naan waa patriote bu mag bi de moom fu mu toll mu ngi dal ci kaw gars yi. Yow doo patriote, yow doo patriote, ndax patriote warta tiim moromu patriote am boo xamante ne wax dëgg Yàlla jotewul ak moom dara, nga koy saaga di ko xas. Kon yow doo patriote, yow baadoo la nga. Man, je t'ai toujours donné des respects. Man, je t'ai toujours donné des respects. Yéen activistes yëpp dama leen jox cër. Musu ma see manqué ku Yàlla sàkk ci kaw suuf respect, waaye nag trop c'est trop. El Malick Ndiaye kilifa la, moom mooy kilifa Assemblée du nationale du Sénégal. Ah, xeex nga ba Sénégal libéré wu, d'accord nañ,